Ca bu baaxee ñu dem. Mbokk internet yi, nuyu nañu leen, di am contentement janoo ak yéen fii ci Oxy TV. Ñoo ngi fi nga xam ne nii nag moo di Géejawaay. Kan lañ fi fekk si? Lat Garmi Faramareen Pose moo xewle suba di takk jabar, incha Allah. Tey nag mu ne damay defaral sama jabar tatouage, waaye kenn doy ma ci kudu sama bopp. Loolu moo waral sama dérangement tey ak sama déplacement ñëw fekk si ko fii. Du ma def lu dul nag daagu dem fekk leen ba fee ñu nekk, laaj leen quelques questions. Ayca, Lat Garmi, nuyu nañu la.
Waaw, maa lay fay booy, naka ma suloo ne?
Ça va, naka affaire yi?
Sant rek, bëgg Sëriñ Tuubaa.
Lan nga yëg tey?
Tey li ma yëg, maanaam mënu ma koo wax sax, parce que dama kontaan ba nga xamante ni mënu ma comprendre sax. Yéene li ma amoon fu doon ko sax, j'espère que instant yi amoo ko. Dama kontaan quoi.
Ayca, ñu gis ni yaa ngi jàkkaarloog soxna si di ko tatouage lu doy waar.
Waaw, surtout loolu noonu, comme damay dem souvent déplacement plus ambiance di ko defal ay nit. Pourquoi pas sama soxna, su may jël soxna war ma ko maa defal sama soxna. Amaana sax nekkoon na loo xamante ni maam su ma soñoon maam keneen moo koy def, mais moom nee na maa ko su doy, parce que souvent dañuy ànd ay déplacement, mu koy assuré di gis ni ma koy dóoree quoi. Léegi nag nee na maa ko ci doy benn instant bi, il faut que nag man it ma jël sama propre engagement defaral ko, ànd ak sama apprenti bu ñaawal bi asu mu ne ni Faramareen Pose doon nekk. Moo tax tey ma ñëw bu ko soulager rek ngir mu kontaan.
Bëggoon naa xam seen diggante yéen ñaar, fan ngeen xamante?
Ah, foofu moom nag wax dëgg Yàlla dafa garaaw, parce que tey lii la Yàlla dogal quoi. Suma benn xarit moo ma koy indil, mu war ko def comme apprenti, moo am lu mu doon mootali ci man. Bi mu ñëwee, Yàlla dogal mu nekk sama apprenti, waaye nag diiraa mu nekk sama apprenti dara xewul suñu diggante, xooloo ma ko sax bëtu dara. Yaakaar naa nag si dem boobu mu dem ak li ma doon tàmm di composé liggéey ak moom, loolu noonu moo manqué woon. Ba dem ba si yàgg comprendre ma, mbëggeel daal di sosu si loolu noonu, parce que souvent dañ daan nekk di nekk ensemble man ak moom. Bis jot léegi mission bi mu doon travaillé si man mat na, mu war a dem. Léegi loolu da comprendre ma quoi, chaque instant muy nekk sama xel bi ma koy namu daal, su ma soñoon souvent ñu koy ànd quoi. Loolu daal moo dem ba si yàgg rek comprendre ma, te moom it benn instant bi loolu noonu manqué na ma, mais manqué na ko, dëgg du tolloo.
Dégg naa dëgg. Ñaataat ngeen def?
Non, amagun sax un an nag. 5 mars bi di ñëw dañuy am un an. Waaw, amagun un an de.
Defagoo leen un an.
Defagun un an de.
Ayca, ñu gis ni tamit Lat, métier bii ngay def dafa nekk métier bu doy waar, nga bokk ko ak say morom nekk ci marché bi, gis ni ñëpp ñi ngi def comme lii ngay def, waaye yow Lat, macha Allah, da nga nekk exception ci biir marché bi. Foo tourné Lat la ñuy wax, Lat, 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 Lat. Bayre la loo laal la wala nan la demee?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ndimbalu Yàlla la rek ak suma liggéey waajur. J'espère que ak loxo bu set ak client yi bëgg ma te Yàlla tax, ndax bëgg ma te Yàlla tax moo tax ñu may yóbbu fu ne déplacement. Au passage maa ngi nuyu Mame Bassine Thiam, kooku sama nitu bopp la. Daanaka bëri na ñu ma xamante ñu bëri moo ma leen présenté, fu ne ma fay dem déplacement. Loolu noonu moom daal nit ñi daal j'espère que dañ maa taamu, ma nit ma taamu leen. Waaw, loolu nag moom yaakaar naa dama naan ndimbalu suñu borom képp la, waaye du leneen.
Ngay def fuddan dong, tey nga daal di woote bongo maan yeeg ñëpp nekk sama ginnaaw. Suba nan la nar a demee kon?
Waaw, loolu noonu moo may xaw a jaaxal man, ndax man doomu réew laa, su ma wootee réew mi yëngu.
Loolu mënuma ci dara. Su ma wootee rek réew mi yëngu. Tey nag ma am envie Sadio suma jabar. Xoolal xaritam yi ñaawul yi di ñu def nii.
Macha allah, maa ngi ñëw ci ñoom.
Dëgg du tolloo. Ni ñu def ko
Macha allah, maa ngi ñëw ci ñoom léegi léegi. Ban témoignage nga mën a def ci sa jabar?
Waaw, côté boobu moom mën naa cee bañ a sori ndax damaa gaaw a jooy. Te amaana ni ma ko nobee, su ma defee yenn témoignage dana yaakaar ne moom li ma ko nopp moo tax. Mais barki Serigne Saliou, ku baax la, ku yaru la, ku dal la. Ndax man ku ne ku ma xam-xam ne man naturelu ma, naturelu ma de.
Da doy waar.
Damaa doy waar. Ku mën a ànd ak man un mois, borom baax nga. Te lu ci gën a am solo, alalam du ko boole kenn, xol bi dafa rafet. Barki Serigne Saliou, li may wax nii ay xaritam ñoo ma gën a xam. Te daan ànd man ak moom liggéeyoo pare, du xaar sax ma jox ko. Day wàcc rek dem. Te amaana maam la ma koy jox noonu dafa am ñu mu koy bokkal. Barki Serigne Saliou, bëgg du lekk dara bàyyi ay raxam ak ay magam. Moo seetlu loolu ci moom, loolu noonu marqué ma ci moom trop. Li ma koy jox lu mu tuuta néew, bu ñëwee da koy partagé. Ba man dama naan ko: yow booy, su ma la joxee xaalis dee ko téye, àdduna du nii nekk loo yor partagé ko. Dafa mën a partagé. Côté boobu moom mention spéciale. Loolu moom dama ko waat ci Serigne Saliou, ndax man dara safuma bu nekkul woon si moom dama ko wax. Mais côté boobu moom jikkoom la, xol bi dara nekku ci, oyof na. Ba pare lu ma ci gën a neex, damaa nopp, wóor na Yàlla.
Nan ngeen ko dundee tey ba egsi fii ngeen egsi? Ndax ñëpp xam nañ ni ñaar ñu bëggante, yaa ma gën a xam, dañuy nekk di wax ci seen diggante pour décourager loola. Yow nga dem tey jii nii ba ni moom la rek, moom kese la, ba lii ñëw si tey.
Waaw, surtout loolu noonu, j'espère que ñaar nit ñu bëggante bu ne di nga gis ñaar, di nga gis ko naan la bàyyil, gis ko naan la jàppal. Loolu dafa am. Mais gëm-gëm nag moo tax ñu àgg si fii man ak moom, parce que dama ko doon wax, yaakaar naa bi ma koy gérer dama dënn prix, ma ne ko: yow, barki Serigne Saliou, sama soxna ngay ne. Mu ne ma lan? Ma ne ko: yow sama soxna ngay ne. Loolu mooy doxaan gi. Xool ko ne ko: yow sama soxna ngay ne. Mu ma lan?
Am fit nag.
Non, damaa sadik, barki borom tuwaa, damaa sadik. Ñi may àndal sax xam nañ loolu.
Léegi yow loolu foo ko tegoon?
Dama amoon yéene bi, te man jàpp naa lépp lu ma bëgg suñu borom teg na si loxo. Man lépp lu may dagaan rek ne doon lu baax. Barki Serigne Saliou, ba ma ko xay wax yaakaaru ko, gëmee ko, mais dama toogaat ma xam ni man carrément kii sama soxna la, parce que nopp naa ko. Te moom ni may xoolee def ay affaire.
Yow yaa ngi ni di bëgg a jooy.
Mais du ma jooy tey, sama bis la. Laay tey il faut que ma taxee woo bët lan tey du ma jooy, dama koy gérer.
Dégg nga loolu Laat daal di témoigner si jabaram ji, jongama bi, macha allah. Xaaral ma ñëw déplacé wu moom tamit daal di koy laaj ñaareel xaritu jëkkëram. Chéri Laat, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Noo jongamaa ni?
Moo ci jaaxal.
Lépp ndax kan?
Laat.
Macha allah, lu ma mën a wax ci moom?
Li ma la mën a wax ci moom bëri na, bëriwul, ndax dafa am yërmande si man, te dama bëgg suñu waa kër yëpp, moo tax mu bëgg ko am, mu am si man yërmande.
Lan nga yëg tey?
Dama kontaan, maa kontaan torop ak Serigne Saliou. Moom mënuma wax, mais tey faaw wax.
Non, di nga wax nag tey moom, dangay wax moom.
Kontaan naa torop, kontaan naa ndax xewle naa, ñëpp ñëw wuy si ma.
Macha allah.
Bilaay.
Dëgg du neex, nee na mënul wax, waaye yaakaar naa bés bu ngeen jàkkaarloo di nga wax par force. Nii daal ngay waajee suba incha allah.
Waaw, incha allah.
Ah, yaa ngi jongama de, yaa ngi tàq ba yàqu fi mu nekk nii.
Merci.
Macha allah, loolu rek nga ma mën a wax ci sa jëkkër ji. Maa ngi lay gis sànq ba tey mi ngi lay tatouage, xooloo li muy def de, moom rek ngay xool.
Waaw, loolu la nag, dama kaa nopp moo tax.
Eh, déggal lii, ñaareel bu féroce ngay am fii. Mbaa yaa ngi préparé bagage sew yi?
Maa ngi koy pare.
Non, dama lay wax loo nag.
Waaw.
Non, tey di nga wax. Macha allah, moom dafa tubit, nee na loolu la mën a wax, waaye bés bu jàkkaarloo ak moom yaakaar ne na wax ba wax luñ ko laajul. Xaaral ma daal di tourner ndànk ci hôtesse yu ñaawul yi. Macha allah, soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi jonga ma de.
Merci, jonga ma sama yëf la.
Yaa ngi tàq ba yàq.
Noonu la.
Mbaa xeeboo li nga def?
Mukk ci àdduna.
Ñi ngay waajee?
Waaw, bu baax.
Ayca, nooy préparé bés bi incha allah suba?
Ah, bis bi ñu ngi koy préparé Ça fait des semaines ñu koy préparé. Sey Diop nekk suñu ami d'enfance bu yàgg. Depuis bañ nekkee xale ba tey ñun ñooy ànd. Ñun ñi ñuy toog ñoo doon ànd depuis ñu nekk xale ba Yàlla def lii muy def. Mu tuxu teewul tamit ñoo ngi déggante tout le temps. Yàlla defaat mu ñëwaat dëkkaat ci koñ bi. Ñu koy préparé comme ñun daan préparé suñu yeneen xarit yi di waaj bis bi te xam ne bis du tuuti borom lay tollool.
Waa, dégg naa dëgg.
Te dañ ne ñun dañoo woote deuxième dame te ragaluñu ko, ragal du ko woote.
Yéen joxoo leen ma eeru ko ragal.
Mukk, bokk suñu groupe, ñun ku ragal du bokk suñu groupe.
Ay ñu wow bët ngeen.
Pire.
Yow moom yërëm naa sa jëkkër yow. Ayca soxna si. Ayca Diamant Noir laa jàkkaar lool de. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Kiné.
Mbaa doo xeesal?
Déedéet.
Wax nañ la dangaa jong ma piir.
Yàgg naa ko dégg nag.
Macha Allah. Lan ngay ban témoignage ngay def?
Waa Sayde sama mag la bu baax. Sooy xool sax da nga yaakaar ne dañoo bokk dara. Te fekk dëkk bu rafet rek moo ñu boole. Dama dëkkoon fii seen kër. Yàlla def ma jóge fi tey. Mais ba léegi dara mosul ñaaw, lépp a ngi rafet. Biñ fi dëkkee tamit yaayam tey ma tey bu rafet. Ku ñëwaan sax danaan mais xanaa kii sa goro la. Mu ni déedéet, sama dëkkandoo la rek. Ba léegi suñu dëkk ñëpp dañ koy fàttaliku, muy sant Yàlla parce que dara ñaawul. Ba Yàlla def tey nag ñu koy takk, mu yëgal ma ko. Ma ñëw nag te lu ma ci kii rek xeeb naa ko.
Loo koy ñaanal ci sëy?
Xanaa nag ñaanal ko rek sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu góor ak gu jigéen. Yàlla gën koo jubale ak borom kër.
Loolu rafet na. Waaw, maa ngi jàkkaarloo waat nag beneen Diamant Noir laay wax wala Linguère laay wax?
Loo wax baax na.
En tout cas yaa ngi jong ma de.
Merci beaucoup.
Maa doo laal diw fenn rek, doo xeesal.
Xalaatuma ko ci dunya.
Macha Allah. Lan nga ñu mën a wax ci borom bés bi?
Ah, Yàlla dafa def ni moom say sama mag la, sama xarit la. Laat ñëw bëgg ñu uuf ñun ñëpp. Ndax nit ki moom boo ko li olof naan kenn du bëgg ginaar bañu nenam. Laat baax na, yaru na. Ndax tey jii bu ñu gisoon ci moom neneen duñu mel ak moom nii. Yàlla def na ni nag say suñu mag la, boole ñu ñun ñëpp uuf. Li Laat wax dëgg la, say des fois sax dama koy xas ne ko yow del denc, del denc say. Mu ne awa man awma lu dul samay rakk. Ndax Yàlla dafa def sama yaay daal teel a dëddu te bëgguma samay rakk ñaanaane. Ma ne ko loolu moom dëgg la, surtout boo njabootee rakki jigéen, dëkk bi dafa doy waar. Say baax na, yaru na, bëgg nañu, amut ak kenn problème.
Loo koy ñaanal?
Yàlla dafa ko sëy bu barke, Yàlla may ko doom ju barke, Yàlla may ko Sëriñ Saaliw ji mu bëgg ci biir xolam.
Amiin amiin.
Yàlla musal ko ci seytaane te bañ a déglu kenn, déggal jëkkëram.
Wax ji rafet na, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi nii, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi émaillé xale bi lu doy waar.
Gis nga kii suñu chéri la.
Dëgg la, da ngay jàpp ci combat bi.
Waa, gis nga.
Lan nga may wax ci Laat?
Laat de moom Yàlla nekk nit ku baax tamit.
Lan nga ñu mën a wax ci soxnaam si?
Nabu tamit man ak moom dund nañ, yàgguñu gaa, mais tamit nit ku baax la. Ma leen di ñaanal rek Yàlla barkeel sëy bi ci barke yonent bi.
Wax ji rafet na. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Lan nga ci borom bés bi?
Man ak say ay doom baay lañ.
Ay doomu baay ngeen. Lan nga yëg tey?
Ah, kontaante. Waaw, parce que dañ ne bu dee buñ nee nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Say na dana nit ku baax, barke yonent bi, bëgg ñëpp, bëgg ay raqam. Say mun maa wax si moom dara lu baax, te bis bi mu am, barke yonent bi, sama xol dafa sedd si moom, ndax du sens mérite la. Nit ku baax la, nit ku déggal yaayam, déggal ay mbokkam, barke yonent bi, bëgg ñëpp daal, amul xaar ma Yàlla kenn. Say xamul xeex, sama xay xamul xuloo, billaay wallaay, nit ku baax daal. Ma daal say mun ma wax si moom sax, billaay mun ma wax si moom, parce que daal say daal Yàlla na ko Yàlla fal cat, may ko sëyam bi, Yàlla na barkeel, Yàlla mu si gis lu muy ragal si barke yonent bi, loolu rek laa koy ñaanal.
Borom këram lan ngay wax ci moom?
Ah, Laat ba ma xamee ba tey de mosuma gis changement ci moom. Heure boo gisee kafre laa ko xamee ak wax lu baax, barke yonent bi. Dama naan sax Laat dafa baax, parce que boo gisee toog si day ñëw animé, waxtaan ak yow, bëgg nga reetaan, soulagé wu, barke yonent bi. Nit ku baax la daal, Yàlla na Yàlla fal cat, dafa bëgg say ba mu jeex, waaw.
Jërëjëf. Ousmane, noo def?
Maa ngi fi.
Lan nga ci Laat?
Laat de moom sama nit la. Waaw, muy ku baax, ku yaatu. Waaw, Yàlla suñu borom def ni ñu daje toolu Serigne Saliou yi, foofu la ñu xamante. Waaw, mu nekk nit ku yaatu, nit ku bëgg nit, ku fonk doomu aadama yi. Waaw, moom nag bu xewlee nag, waaw, ñun Baye Fall moom lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw teewal ko bisam, ndax Laat laatu nit ñi la. Waaw, moom Abdou Laat moom kenn amul fayam, ndax moom dafa baax lool, macha Allah. Ndax dama aaye samay cant ne ko Laat dama aaye daara laa aaye.
Laat ñëw bu fekk ma bërëb bu may liggéeyee, indi teraanga bu bari ñëw jox ma ko, barke Seydina Mohamed. Te bari na ñoo xam ne maanaam xamante naa ñoom avant, waaye moom ba ma xamante moom ba léegi rëccu ma ko. Comme bisam bii moom du yomb. Waaw, bisu Baay Faal la te bisu Yaay Faal la. Waaw, loolu laa amoon lu may wax si Abdou Lahat. Waaw.
Ñu ne dompat sax dafa bokk ci sot, ba tax na mu ñëw fekk ma fële ne ma Soña, ñëwal nga jëlal ma sama xarit, defal na ma teraanga gu rëy.
Waaw, loolu moom teraanga Laat moom teraanga goo ko defal moom, waaw, loolu moom dañ koy xeeb moom, barke Seydina Mohamed. Ndax moom bu ñu amoon àdduna ak la si biir rek moom dañ koy defal. Billaay walaay, lii nag moom lancement bi la rek, film bi ñëwagul. Yéen daal suba ngeen xam kan mooy Abdou Lahat.
Yan baat ngay dénk soxnaam si nga xamante ne nii moom la ñuy waajal?
Waaw, soxnaam si moom lu ma koy wax moom leen rek bariwul. Waaw, noo bëgg nag mu jàppal ñu Laat mii te fonkal ñu ko, te xam ne borom kër yombul. Waaw, jamono ji borom kër yombul, te Laat mi ku ko am di nga am jëkkër ju baax, jëkkër ju yaatu. Waaw, ku mën a yor jigéen, ku mën a teral jigéen. Waaw, moom loolu laa koy dénk, mu fonk ko te jàppale ko si barke Seydina Mohamed. Yàlla na sëy bi am barke si barke Seydina Mohamed.
Mama, nuyu nañu la.
Ñoo leen fay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Yéen a war a gérer suba fii.
Waa, incha Allah.
Lan ngay wax ci ñaari xale yi?
Ah, macha Allah, Laat de ku baax la. Say tamit xale bu yarul la, xale bu am teggin la. Yàlla na leen ci Yàlla seen sëy bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel, may leen ci njaboot gu barke ci barke Seydina Muhammad. Yàlla yombal it Laat lu mu yoree soxnaam si, ndax am na soxna su baax, mais am na goro bu baax, ndax gorom baax na, yiw na, wàccee na boppam ba maaseeg xale yi. Macha Allah, Yàlla na Yàlla fa cet daal, Yàlla na leen si cet seexlu ci barke Seydina Muhammad, ñu yeggale suñu sago.
Amin amin. Yaa booy, nuyu nañu la.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi reetaan de, mama.
Moo may reetaan loo.
Aïcha, lan ngay wax ci ñaari xale yi suba?
Ah, di leen ñaanal rek, wax dëgg Yàlla, ndax say tamit man maamam laa, sama sët la, waaye wax dëgg Yàlla yaru na, am na yar, am na teggin, jox na nu cër ba mat sëkk. Di ko ñaanal rek sëyam bi yal na doon benn sëy, te lépp luñ ci bëgg na leen ko Yàlla may, may leen njaboot gu barkeel. Jëkkëram it wax dëgg Yàlla miinaguma ko, waaye lim ma woon daal amul problème. Di ñaan rek Yàlla lafa leen cat, may leen njaboot gu barkeel. Ñun nag ñooy borom waañ bi.
Wax nañ la yaay dangaa jonga ma pii.
Ah waay waay, bàyyil yooyu nag.
Su ma màggee Yàlla naa mel ni yow. Ay ca soxna si, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Affaire yi moom ni nga koy daggee doy na waar.
Waaye gis nga nii rek de la ñuy commencé.
Nii daal ngeen di waajee suba.
Waaw, nii daal la ñuy waajee suba.
Mbaa xeeboo ni ngay def?
Ah déedéet, Yàlla tere, duma ko mos a xeeb.
Lan ngay wax ci ñaari xale yi?
Waaw, dañuy ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, dañuy sant ñépp, di sant suñu waajur wi jiitu muy ajaratu Seynab Fay. Lii lépp moom la. Moom meññi Codé Diagne mi jur Degen Diagne mi jur Say Jóob. Say nii rek la mën a mel, macha Allah. Li ko wër entourage am ñëpp amul kenn ku ci bon. Kon dañuy ñaan Yàlla, yal nañu yeggale bu commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamin, parce que lii lépp waajur yu baax rek moo ko waral. Kon Laat dañ koy dénk Say, parce que Laat yaakaar gi ñu am ci moom moo waral lii lépp, te Yàlla bu yaakaar tas, parce que gis nañ ci moom loo xamante ni bu ñu amul woon yaakaar ci moom duñ ko may Say, waaye wane na ko, jëfe na ko, fonk na Koddu mee nga xam ne mooy gorom, te ginnaaw Yàlla tey ji Koddu moo fi nekk, Koddu mooy yaayi xale yi. Kon Laat fonk na Koddu, fonk goo nga xamante ni ba Koddu jaral ko mu jël doomam jox ko ko. Li nga xam ne moom lañ ci yaakaar ba tax ñu may ko Say, Yàlla bu yaakaar tas. Jëkkëru mbayeen nag jafe na, kuy wutati jëkkër bu ko coppati nee ko riix ca digg ba.
Baadu madame Mbaye.
Madame Mbaye rek.
Ñaareel xaritu jëkkër.
Doole jéeri ngoone maalo be samba kuli ma ca sengi ndaat. Géer yi ci ndaat ak géwal yi ci ndaat, koo ci woy ne ko maalo be samba kuli ma ca sengi ndaat.
Waa tey mu mel nii, suba nu muy demee ko?
Lan suba day mel ni ndambel banaana.
Man de moo fi dëgg ne massa naa la.
Ñu ngi lay fay.
Lan ngay wax ci ñaari xale yi?
Ñaari xale yi de damay ñaan rek Yàlla lafal ma cat. Waxuma nopp gi mu nopp sama doom, mais man maa nopp Laat. Laat baax na, tabe na, jëkkëru jaboot la. Lu mu mës a mitti rek ba Laat ñëwee dafa deñ. Xale yi sax da leen di jubbanti, toog di leen jàngal te day liggéey ba wàcc. Bàyyi Laat mënuma ko fay. Waxuma dara, sama jëkkër ji ma gënoon nopp Laat da ko respecté. Bu ñëwee day dugg ba ci biir nuyu ko. Man daal say duma ko ñaanal, man Laat laay ñaanal, ndax xam naa li ma Laat defal. Sama doom jooju nag joobu juba dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Li ma gën a neex ci say dafa bëgg liggéey. Fan yi bu ma ko nee say toogal, mu ne ma yaay bàyyi rek ma dem xëy liggéey, ndax Laat loolu la bëgg. Laat nag wutal ko place bu baax. Bàyyi Laat moom dama koy ñaanal rek.
Bàyyi kaag Yàlla, di ñaanal yaayam ja, Yàlla na gudd fan, ndax am na lu ko ndeyam liggéeyal. Man ku pelloog man ku ne am na lu sa ndey liggéey. Man na damaa jëlee la mbëggeelu say, mais Laat man maa ko bëgg sama xol, billaay wallaay azim, ndax yaroom ak bëgg nit. Man damaa jaboot, mais Laat bu duggee fii ñëpp lay fowal ñëpp. Ba pare dafa yërëm say, dafa jël sama jirim bi yërëm ko, te say ku ko yërëm bëgg ko rek mën nga ko defal, defaloo ko doomu aadama. Wasalaam.
Maman, nañ la bàyyi ndax xam naa ne xol bi tooy na, su ma continuer léegi nga jooy. Booy nuyu nañu la.
Ki fi Laat indi ak ki fi Koddu indi ak ki fi say indi yëpp laay nuyu. Man du ma gërëm Laat, say laay gërëm, ndax say dafa doon xale boo xam dafa teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk papa, mënoon a taxawaalu, mënoon a tendee fal. Say kenn dégg ko ci lu bon, say kenn dégg ko ci tànku caaxaan. Gis nga nit ki boo ko bëggee waxal ko dëgg, boo ko bañee waxal ko dëgg. Xam nga tey sa yaay dafiy nekk, sa papa nekk fii, ku la nit awal ni doo fa aw, ku la ni bàyyil doo def. Waxatuma ne ba nga gisee geesoo gusoo yaay gusoo papa, gis jëmm jee muy Codé Diagne, te Codé Diagne du ne xale tàllal wala bankal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yi gudd fan bi yaayam waroon am ak gudd fan papa waroon am, Yàlla na ko xëpp ci njabootu dëggan ji si kattanu Yàlla ak doole Muhammad. Laat nag nga xam ne jirim la yor, ko amul ndey amul baay nga jël ko, yow yaay yaayam, yow yaay papaam. Te Laat nii am naa si moom yaakaar parce que dafa ubbeeku. Gis nga nit bu ñëwee ci kër ubbeeku, fekk fi njaboot gu sew gi ubbeeku rek, am nga si moom yaakaar. Yàlla na leen Yàlla lafal cet, may leen njaboot gu barkeel, Yàlla bàyyi leen fi ñu soqaloo ne asamaan ak suuf. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Sama xol dafa fees.
Ca Laat, ñu ngi suñu jeexantalu émission, lan mooy sa kàddu yu mujj?
Xanaa kontaan si yéen rek. Yow soo ñaa oma sa fay, en plus ay mbokki say tamit oma seen fay, ndax lii bu leen neexoon du leen ci fekk. Mais mention spéciale damay gërëm say Seynabou Diop sama jabar, dama koy gërëm parce que damaa bëgg fësal ma, ndax xam nga diggante moom lu tëb rek tëb, lu tëb tëb neex. Xëy na métti woon na au début quoi, mais boobu xamuñu. Te man it bëgg naa wane sam bopp, ndax bu dëgg neexee damay taxaw taxaw 10 000 francs de, ku ma am jël, ku ma ñàkkit wuti ma. Looloo taxoon tamit ma yéene ko sam bopp, mais mu nekk ku baax, gëmali ma su ma dëppul du ma sa dëpp. Ma ne ko man àdduna yàgg yàgg ba ma dëpp, dama lay jàpp te dinaa la jàpp ba Yàlla dogal nga nekk sama soxna. Du ma la mos a bàyyi, du ma mos a bàyyi ginnaaw, parce que tamit xam rek suñu métier dafa xaw a doy waar. Ba ñuy bëggante man ak moom lu ne dégg na ko, ma ne lu ne dégg naa ko, mais ma ànd ak gëm-gëm rek, xam ne un jour viendra, lu mu yàgg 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 sama soxna lay nekk. Métti woon na nag, mais léegi alhamdulilah wa sukuru, sant nañ Yàlla bu baax a baax ba nga xamante ne maanaam lépp sotti na, benn bis rek moo ci des, moom moo ci des. Kontaan naa bu baax a baax, di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla musal seytaane, ndax bu dëgg neexee bu dee mbëggeel bi mi ngi fi quoi, ndax man xam naa bu baax say du ma tàngam lu benn yoon, damay nekk sama liggéey woo ko ni ko say damaa bëgg loo jàpp nga bàyyi ko ñëw ànd ak man déplacement. Noonu la koy defee, su paree encore une fois du ma xoolee bëtu ñaar dërëm, man maay xool lu ma neex rek ma may ko. Te dama yàgg naa ko seetlu si mbirum xaalis, ah, mais musuma ko si jàpp mbirum xaalis, ñu liggéey ba pare moon ko ginnaaw. Dama yenn saa yi dama koy fàtte, mais du ma ko fàttali. Barki Sëriñ Saliou noonu lay demee. Te loolu noonu xam rek bëgg moo koy def, seentul xoolu si man xaalis, xoolu si man leneen leneen, damaa topp te Yàlla rek tax.
Numéro bi da nga koy joxewaat comme ça ñi la soxla.
Waaw, comme ñi ma soxla souvent rek, TikTok bi, page bi Lat Garmi Faramareen pose moo si ne, mais numéro téléphone bi 78 373 68 14. Ku bëgg am xew rek, ku am xew bëgg Lat Garmi ñëw defal la lii, boo wootee si numéro boobu dina la ko yombalal carrément. 78 373 68 14, Garmi Faramareen.
Ayca, ñaareel xaritu jëkkëram, sa kàddu bu mujj.
Waaw, di leen sant rek. Déplacement bi rafet na. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di kontaan ci Laat, yéen a ma gën a xam.
Ndax sama borom bongo yi il faut que ma sant leen. Léegi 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 laa leen woo, ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Ki ma engagé woon maanaam ñëwul, dëgg du tolloo, te man damaa man bis te mën a fayantoo, waaye ñii dama leen woo sur le sang, ñu bàyyi lépp ñëw. Barki Sëriñ Saaliw, waxaale ñoom man def ñoom man dara. Kon ñii danoo gore, damaa bëgg ñu jug taxaw fii wane seen bopp, ñëpp gis leen. Abonné naa nag, heure bu may déplacement bu may dem ñoom laay àndal, ndax booy dégg leen, et le talent et le galant et.
Elle est mignonne wala ñu ngi jéggalu kon. Damaa kontaan rek, kontaan rek.
Non, boo ci deful woon lii rek ma rus.
Nii barki Serigne Saliou moo njëkk a nekk sama apprenti, yaakaar naa mooy deuxième, waaye dafa nekk koo xam te ni si man defuma ko apprenti, doom laa ko def. Kii defuma ko apprenti, doom laa ko def. Encore une fois mu leer, kii dama ànd ak moom ànd bu yàgg te dara ma sa yàquwul. Dama ànd ak moom ànd bu yàgg, dara damaa bëgg ma bëgg ko, man ak moom danoo yebante. Yaayam dénk ma ko. Bi muy ñëw si man, yaayam ne ma: "Laat, kii dama la ko dénk." Mu nekk xale bu yaru, bu jullite, bu lislaame. Dama koy ñaanal nag jëkkër ju baax, barki Sëriñ Saaliw. Sama doom la, du sama apprenti, du sama ex apprenti, sama doom la. Yàlla dogal nag mu beru, lépp lu ma man man na ko di ko def, mais dama ko woo tey jii, rakku papaam moo wàcc liggéey, barki Sëriñ Saaliw, muy du ba doon bisu ginnaaw. Xam nga loolu rëy na. Dama nee naa ko: "Booy garaaw te nga toog moom, damay ñëw." Ndax lan? Damaa am yéene mu laal sama weeyu jabar, defar ko, parce que dafa nekk direct man moom mii. Xam nga rek mënu maa wax, mais kii, elle est gentille, elle est mignonne, elle est galant, elle est beau, wóor na Yàlla.
Ca lii lañ leen indiloon fii nga xamante ne nii moo di Géejawaay. Numéro bi jàll na, képp ku ko soxla rek da nga koy woo ci numéro boobu, mu defal la lu doy waar. Dañ leen di jox rendez-vous à la prochaine, merci.